Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaatu wasalaamu bi adadi ma fi ilmillahi alayka wa ala alik ya rasulallah aqisni sarihan bi sitillahi. Barkab Cheikh Omar Diop. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu njaboot Cheikh Omar Diop gépp ci turu sëñ Malick ak turu jëwriñam sëriñ Cheikh Maguette Diop ci Kaolack ak kii kaddu sëriñ Omar muy sëriñ Khalifa Diop mi xalif Cheikh Assane Diop, moom la sëñ Malick dénk kaddu gi. Di nuyu njaboot Cheikh Omar Diop gépp di ko taal sëñ Malick ak jëwriñam sëñ Cheikh Malick sëñ Khalifa. Di nuyu ki ñu sëñ Malick booleel muy kilifa mbooloo mi bu mooy Baye Mbacke Diop Baye Fall, moom mi nga xam ne moo jiitee liggéey bi fii ak mbooloo mi, moom la sëñ Malick samp mu jiite nu, di jàmbar joo xam ne teel a xëy guddee wàcc, dafa wàccagul sax, moo tax ne ko waxtaanee foofu mu nekk fa lañ ko defee ji. Noonu nag noo ngi kaddu kër Sëñ Abdu, ñu dajee fii nag ci turu Cheikh Omar ci ndigal sëñ Malick mi nga xam ne mooy Cheikh Omar di sëñ Abdu, nga xam ne ñaari xalifa la xilaafa la ko yàlla dénk. Ku yàlla dénk ñaari xilaafa nag am na fu la yàlla teg, wax dëgg yàlla. Kon mu mel ne ndigal bàyyi ko na fam daan bàyyi koo, jaar fam daan jaar bak fii ci ñun. Li may jëkk a wax rek mooy taal bu sëñ Tuubaa taaloon ilaa yow ma xam la kabar du fay. Waaye nag day soob yàlla ak yonentam, neex sëñ Tuubaa lool. Sëñ Tuubaa yebal ndawam mu feexe gilante yi, xambaat taal bi, taal bi gën a takk, gën a leer, gën a jëm kanam. Loolu moo dal Cheikh Omar. Bala may dugg ci tool bi ma wax ne ndonol sëñ Omar li moom wax dëgg yàlla mi ngi dox, mi ngi dox dox bu wér. Comme sikk sak na ne doxul mbaa yéex na, xoolal sa bopp. Sëñ Malick mi yàlla tànn teg ko ci bopp askan wi, yàlla dimbali na sëñ Malick ba yóbbu na njóobeen kër Cheikh Omar fu sori ci màggal yi ak ci liggéey yi yi ñu baaxoo liggéey bi yoonu murit baaxoo liggéey. Sëñ Malick yóbbu na ko fu sori. Wax dëgg yàlla ab tool la kuñ ko dénk ñu ne ay jëwriñ ji soo ko yokku rek wàññi nga ko. Sëñ Malick moom yokk na tool bi moom. Su ma bañee mu gudd mën naa tàmbalee ci bi ñu war ak léegi rek. Te bi ñu war ak léegi li muy bëgg a nettali yéen weesu yëko weesu yëpp ci teewaay sëñ Malick noonu la yëpp mel. Mooy bi ñu war ak léegi ku amum xel tey xool tey seetantal wóor na la ne bi ñu war ak léegi jéego yu sori sëñ Malick jëme na ko kër gi kanam. Bu njëkk bi mooy bi ñu waree ba ca suba sa Daaru Xudoos gépp teew nañ, ki sëñ borom tànnal Cheikh Moussa teg ko ci buntu kër sëñ Moussa ci jamono yi ma wax yéen muy sëñ Amadou Mokhtar toog na. Sëñ Ousmane Mbacke Gaynde Fatma ne ko léegi bii ñuy wooteel sëñ Modou Moustapha mu sosoon ko muy daayira diwaanul Mouridine fi ma di xarit Muslimin, nga xam ne lu ciy génn yaa joxe ndigal yaa ko yeesal, dañ ko denc bu màggal gu jëkk gi ñu def ko ci bernde yi. Liggéey boobu de juróomi kër yi ci man yi ci jiitu mooy kër Cheikh Omar Diop ak Daaru Njaay. Kon loolu ak yokk gu wér la. Bi ci topp mooy tool yi. Tool yi mboolem seex yi aju ci Daaru Xudoos ñoom ñëpp ñoo doon àndandoo ca sëñ Touba, ñoo doon àndandoo ci sëñ Modou Sow, sëñ Cheikh Mbacke, sëñ Mbacke Mohamed ba sëñ Moussa moom nii. Sëñ Moussa moom dafa wax ak ñun lu leer. Bi mu yebalee rek dafa ne ko pas-pas ya mag ña amoon ci gannaaw sëñ Touba, ña doonoon sëñ Touba, ñan dajaloon pas-pas yi toll la ñam, loolu moo tax ba si ci yéen. Kon liggéey bi yërëm taalibe yi moo tax ma yéex ko woote, waaye bàyyi woon naa ko xel. Waaye ne leen wóor ne sëñ Touba rek ka tax ñu woote ko, ñeneen wuy si sëñ Touba rek ka tax ñu wuy si. Kon na ngeen ci góorgóorlu, am pas-pas, am yitte, fas yéene ba la ngeen a génn tool mu jeex. Loolee nag ñëpp nangul nañ ko, waaye nun kër sëñ Omar moom bi ndaw la dikkee sëñ Baara rek sëñ Moustapha Mohamed ak sëñ Bassirou rakkam ak jëwriñu seex yi doomam muy sëñ Ndiaye Guèye, alaji sëñ Mbacke Guèye mii jëwriñu seex doomam muy ñëw ànd ak sëñ Xaadim Guèye ne sëñ bi.
Lii la wax. Ñene kon mëndoo amoon na fa 3 weer, ña ca topp amoon na fa 2 weer. Keneen woo woon lam leen bëggaloon, ñëwu si woon loolu lañ bëggoon. Ki leen woo fii lim leen bëggal moo tax mu woo leen fi yéen, moo tax ngeen wuusi fi, dara génn Sëñ Tuubaa. Kon Pastef boobu moo dox jubéy, na ngeen ci Pastef. Bu dee kër sëñ man nag, man wax naa sëñ Moustapha, wax ko ci turu sëñ Malick ak njaboot Seex Jóob gépp, ne ko fas nañ, kenn ku ne fas nga seen fas yëpp gëndali ko ni li nekk sama bopp bi ba ma fas moo nekk ci bopp ñëpp. Mooy kenn ko ba ngay ñëw fas nga ci sa xol ne suñ dem gii ñoo ngi ciy fas mu di suñu tërbiyewu ku tërbiyewu seen Tuubaa ba mu ngërëmam. Mu ne ma tool bii loolu moo ko tax a jóg. Sëñ Moustapha lambutu moom ko xam fa mu jëm la, xam fa mu nu jëmee. Te ay baam yëpp nangul nañ ko, ndax daa wax du leen ko wax, ndax sañu leen liggéeyloo, ñoom ñoo ko sañu liggéeyloo, waaye bañ déggee tool bi baayam bu ne yebal nga sa njaboot. Kon tool bi moom ñun kër sëñ Mor moom comme ñoom lay waxal, ñun ñëpp dañ bokk sant Yàlla bi nga xam ne ndigali ak seen si ñun Yàlla indi njóobeen gépp nangul nañ sëñ Moustapha Mohamed, njóobeen gépp nangul sëñ Malick. Ku dikkul da nga am gànt xëy na, waaye saw ñaq dikk na, kon ñu sant ko Yàlla. Lii moo ci seen yoonu murit la daloon sun maam ya ak sun baay ya, moom képp panu dal nag, na ko ñëpp xam. Leneen dalal mooy lan? Dañoo bëgg lu baax, di xent lu baax. Sunu borom yebal sëñ Tuubaa jox ko lu ñuy wut, mag ña nangul ko, mu woote ñu wuusi. Woote boobee noppi wula am ba tey jii. Ñun ñii ñëpp kat kenn ku nekk loo gàtt kat dal wóor na ne la mag ña bëggoon bëgg nga ca, war ngaa xam ne kon la ko mayoon mag ña moo la koy may, sonn ba nga cay jot. Ngërëmal Yàlla nag moom képp moo doy. Képp ku la ko woyofalal, képp ku la ko yombalal, xañ na la ko, mënta yomb. Moo tax fii day niru lu metti, ku dikkul may ngoonoo yërëm, defe na ñu ngi bëgg a dee. Ñun ñoo ngi ci lu wér, lu sedd xol, lu ñu gëm, mu neex lool nag. Dëgg la, ñaq yi génn ci li si aju fajoo, waaye buñ dikkee dund bi ñu dund fii moo dàq fuuf dund ba ñu dund ca Mbàkke. Lii ma la wax, ku fi ñëw su kumpa dañ na ci. Ceeb bu neex la ñu lekk, ceeb bu yàpp, ceeb bu jën, ceeb bu ganaar, di yeenoo naan glace akum njar akum soow, lii fi am. Te terewul li sëñ bëgg ñun suñ njóobeen gii liggéey bi dañ koo man. Mën na suñu ëpp mbooloo nag, waaye mënuñu nu koo gën a bëgg, mënuñu nu ëpp pëseef, mënuñu nu gën a xam. Dañ koo xam, dañ koo man, te nangul nañ sëñ bi, te ko nangul sëñ bi Yàlla dana nangul. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah barakaatu. Am na nag lu ma fàtte bala ngaa tëj, mooy sëñ Malick jëru nañ yëpp nangul nañ ko, ku fi dikkul yebal nga sa njaboot. Sëñ Cheikh Maguette yebal na njabootam ak alalam. Sëñ Xalifa yëkkati na kàddoom, yebal na fi ay doomam, indi fi xaalis bari. Sëñ Cheikh Abdou Fali yebal na Cheikh Fati mu ñëw mu joxe xaalis bari. Gannaaw ba mu jaajuwaat woo ma téléphone, yéene war ma xaalis bari jaajuwaat. Nga xam ne ñoom seen xol yi mi ngi ci tool yi. Sun nawle yee ñu bokkul Cheikh Omar, sun doom bàyyee kër sëñ Assane ba ci kër sëñ Maxtaar, seen xol yee nangul na sëñ Malick, seen xol yee nangu na tool bi. Ku fi ñëwul nag Yàlla dogal am yitti la gàllankoor, waaye nangu leen sëñ bi, yéene nañ seen alal. Fii dara jeexu fi nag, suñ xaalis jeexut, luñ soxla ñoo ngi koy jëndi, ñoo ngi ci ndigal, ñoo ngi sant Yàlla. Fasaale alalu Omar Diop yëpp nag, ñi dund ak ñi suuf sax fasaale nañ leen, ndax ñun suñ kumpa dañ ne ci li ñu fi indi tabana fi, suñ kumpa dajee dañ. Xam-xam bu wóor lañ ci am, waxuma nag baatin, saayir la ko di tëg bët. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sëñ Malick, yàlla ñu Yàlla yàgg jiite, Yàlla yàgg ci gannaawam, Yàlla bu nu kenn ëpp ci ngërëmal sëñ Tuubaa, Yàlla na dawla bépp yokku. Su tool bi jeexee Yàlla ñëpp yokk béy ko, ñi nekk ci réew mi ak ñi nekk bitim réew, ñi nekk bitim réew seen loxo jógu fi, seen poos jógu fi, ñëpp yi nga woote, ñëpp yi nga yónnee. Kon nag ndigal loolu laal laa amoon lu ma bëggoon a leeral bindee fi, ñoo xam ne fii li fi nekk lu leer la, lu ñëpp bëgg la, te ñun séddu nañu. Sëñ Moussa Mohamed fenk na gërënte kër Cheikh Omar, takk na jëm ca kanam, jolli na. Yàlla ñu ko yàgg def ci am ci ngërëmal seen Cheikh Omar. Di wax ne mbooloo mi moom, comme na ma ko waxoon sànq rek, jàmbar mi nañ liggéey bi, jàmbar lañu, xam nañ liggéey bi tamit. Di sant ñëpp nag ci seen taxawaay, ku dikkul ku ne sa xol dikk na, sa alal dikk na. Maa ngi beral nuyoo itam Baye Mbacke Samb, ndongal ndongo ci Italie, nga xam ne bu Italie doxee na mu war a doxee rek Baye Mbacke Samb tax. Di nuyu nag waa Espagne, waa Amérique ak waa Dëkk bi waa Kër Samba Baye Mbala judd kan tuddati fii sa mbokk yi neen tuddati Argentine ak Grèce, ñëpp ñoo ngi leen nuyu. Maa ngi leen wax ne yéen waa diaspora bi daal ci mu gudd gudd gàtt, ñu nekk France ak fépp, diaspora bi seenu ñaq dikk na, lépp agsi na ba nongu ci liggéey bi ba cate na. Jàpp naa ne moom bala ñoo amati semaine wala lu ko weesu daañu ndee, ndax liggéey bi tuuti ci des. Kon nag bi nga xam ne nuyu nañu mbooloo mi, ñoo ngi koy jaajëfal moom Baye Mbacke mi nu fi jiite, waaye ñoo ngi jaajëfal ñi nga xam ne bi ma sëñ Malick jëlee may jëruñu daara ji, dama am sama ñaari doom yoo xam ne ñoom laa jël sësale leen sama bopp, liggéey bépp ma teg seen loxo, wóolu leen te mokkal nañ ko, mën nañ ko, ñu koy doxal, muy Cheikh moom sëñ Mafos ak Baynaar Oustaz muy sëñ Mour Blaye. Ay jàmbar lañu, tant yeeg matériel yi ñu doon liggéey yeeg togg geeg ndugg mi lépp seen loxo laa ko teg, ñu ko doxal noonu war a doxee. Ñoom itam loolu bu doxul, bu taxawoon rek wala mu sooxe, kon léegi nit ñi dañuy ñibbi, ndax ku yendoo xëy ba wàcc da nga war a mostu pour nga dëgër, pour nga mën a jàmbaar. Donc yi fi nekk nag ñoom ñëpp na sëñ Malick gërëm na leen, te la wax mu gërëm ñoo ko def. Ñii nga xam ne nag agsi wuñu itam, waaye seen xol ak seen al agsi na, ñoom sëñ Malick gërëm na leen. Kon daal mbir mi loolu rek laa bëggoon a tëjee waxtaan wi. Ñuy sant ak a gërëm, tàmbale ko waxtaan, ñu sant ak a gërëm, di ñaanal sëñ bi yàgg woote, nu yàgg wuusi, te bu nu ci kenn ëppale ngërëmal sëñ Tuubaa. Wasalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.